Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatuhu. Mbokk yi, dafa am benn vidéo bu ñuy jot, te vidéo boobu noonu dafay laalaale ku mel ni paa boobu sant Guèye, xaw ma paa Cheikh Guèye la, wala ñu mel ni moom, wala ku mel ni Rafaay Mbàkke, wala ñeneen ñoo xamante ni jàpp nañ ne dañoo nekk ci yoon wii te dañuy wax dëgg. Nit ñi ñoom ñoo jàpp loolu. Léegi nag, pour won leen ne leen ñoom nekkuñu ci dëgg te waxuñu dëgg, bëgguñu dëgg. Ndax li ko waral mooy bu fekkoon ne bëgg nañ dëgg, dañuy bàyyi tasawuf dem tënku ci alxuraan ak sunna, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la fi bàyyi woon, loolu la ñu dénk, te Yàlla subhaanahu wa taala tamit loolu la ñu dénk. Tasawuf Yàlla xamu ko, Yàlla boog jàngalewu ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam tam jàngalewu ko. Saxaaba yi dund nañu ba génn àdduna, xamuñu lan mooy tasawuf. Kon nañ déglu vidéo bi, suñu paree incha allahu taala def naa ci ay leeral mi ngokk.
Jëf gi ñu war a góorgóorlu ci jaamu ji jàll te bàyyi caaxaan yi. Waaye boo nee Sëñ Tuubaa, ñun la mënee su koo roy. Lan lañ mënta roy ci sëñ bi? Lan la lan liñ ci mënta roy ci moom? Kenn roy loo wunu nun, julli loo wunu ci géej, boole woon na ko nag, génne wunu réew mi. Sëñ Tuubaa li ñuy roy ci moom mooy shariatul muhammadiyya bii mu tegoon tànkam, moom la ñuy royloo. Moo tax mu waxoon ni digal naa képp ku aju ci man nga jaamu ji Yàlla sa borom, warlul naa leen nag, bindal leen téere yi ngeen koy jàngee. Kon sëñ bi wàcc na, noo ci des. Waxoon na itam ni leen na ngeen wàcc lal yi te sañ ci der yi te muñ nelaw yi ba dem ci biir bàmmeel yi. Bu ngeen demee ci biir bàmmeel, lu ngeen bëgg a tëdd da ngeen ko tëdd. Ab tëraay nga ca kanam, da nga tëdd ba tëdd loo bëgg loon a tëdd. Ku ngeen fi mës a dégg mu génn àdduna, mi ngi tëdd. Àjjana ubbeeguti buntam, sawara ubbeeguti buntam. Dañ wax nit ñi dëgg te wax leen li xew, ñu jaamu ji Yàlla. Diggante fi ñu robi nit ak fa muy dugge àjjana, yu baree fi taxaw. Tëraay yu bàmmeel a ngi fi, nit ñaa ngi tëdd jógu, min waraihim barsaqun ila yawmi yub'asuna. Te suñ borom a wax dëgg, keneen ku la wax lu dul lii waxul lu am. Dekkee nga ci diggante ba taxawaay bis penc ba nga yawmal xiyaama boobu ñuy wax fi yawmin miqdaaruha 50,000 sana ma nga fa. Problème yu baree fa ne yaji'u yawmal qiyaamati wal anbiyaa'u lahu wal kullu qad wakkima yaqulu kulluhumu nafsi. Sëñ Tuubaa ko nettali ne bis penc yawmal xiyaam koo daw wuti ko mun la du man, may ma sama jàmm, bu ma mayum riir saa bopp laa tal. Te yonente Yàlla wax, yonente ya Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam képp la ñuy fekk fa mu nekk, mu jóg bëgg a julli, suñu borom ne ko tey julli amul, waxal li nga bëgg mu def ko. Mu ne ummati irham, yërëmal sama xeet wi. Te moom la Sëñ Tuubaa ne wa huwa alkarimu alladi ladal kiramu bihi lama dara annahu faaxal wara karama. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne ci kaw dara ji waaye am ci moom nga ko jële, kenn amul lu ko mën a génn. Lu waaye am luñ lay nawe rek yonent bi nga ko amee. Wa ma mada min raisin xaasa martabatan illa walaza bihi kay la yara alama. Ku ko wan gannaaw al. Kon am na lu ñu waxul nit ñi, waaye buñ xëyee rob ne la àjjana la yendu ji, buñ gontee rob ne la àjjana la fanaane, buñ ne nii ñu ne la dajj nañ siraat. Yooyu ay waxi naq saxaddang la, ay léeb la yoo xam ne jëmut fenn. Yii yëpp bis dana ñëw, yëpp day tireeku. Yàlla doo nga wax dëgg. Alxuraanam ji kenn jërul ko changé ci virgule. Dara ji joo mën a am, boo juumee gone yi tuut moo leen la juum nga. Dara ji joo mën a am nag, boo tari woon alxuraan juum, yaa xam ak dara ji joo mën a am, ku la mën a topp, gone gu tuuta la ne foofu du noonu. Kon mat naa bàyyi xel, nañ leen góorgóorlu ci jaamu Yàlla.
Te beneen bi mooy, mbokk yi, ñoom le fait que yu ñuy delloo ci téere sëñ bi, ñoom dañoo foog ne sëriñ bi benn alim la woon boo xamante ni kiiwul dara, kon boog lépp la xam, jàngale na lépp. Te fekk ne yow bëri na ci ay xeeti xam-xam yoo xamante ni boo duggee ci ay téereem doo ko gis, doo ko gis. Waaw, te boo duggee ci ay téereem tamit da lay réeral. Kon suñu demee bay roy, bu ñu demee bay roy, dañuy roy ñi nga xamante ni Dañoo tegoon seen tànk ci alxuraan ak sunna, nga xamante ni seeni bind day jub. Waxuñu nag ñooñu duñu juum, ñooñu duñu juum, waaye ñooñu yoon wi ñu tënku, buñ ci juumee nekkul seen coobare, nekkul seen coobare. Waaye ñoom sufiyanke yi, seen yoon wii nii dafa ànd ak ndëngate. Ku fi teggi yoonu Yàlla subhanahu wa taala ak yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, indi ay azkar, lu mel ni ay azkaram boobu noonu, naka la tuddati sax, ay naan ay lu mel ni jawartu ak beneen boobu noonu, nan la tuddati sax, wirdul maxuus ak yu demee noonu, nga teggi fi li fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, ñëw indi fi yeneen, yow moom yaa soobu ci yoonu njuumte mi ngoog. Waaw, fii nii tamit lim fi wax lii, man jàpp naa ne waxu fi dara loo xamante ni lu bees la, loo xamante ni waa ahlu sunna waxuñu ko. Chaque jour, guddeeg bëccëg, ñi ngi ciy wax, ñi ngi ciy wax. Comme lii muy wax fii nii day dajji seen xalif bi li mu waxoon ne sëriñ bi bu keroog yowmal xiyaamee Yàlla teew, sëriñ bi teew, yonent bi sallallahu alayhi wasallam teew, mu teggi leen fa dem ci sëriñ bi. Loolu lii da koy weddi, lii da koy weddi. Waaw, parce que keroog yowmal xiyaam foofu noonu fa ñuy sàkku pour xettaliku ci yonent yi la, ci yonent yi la. Te yonent yi yëpp ku nekk da ngay dégager say responsabilité, doo bëgg a jël benn engagement, da ngay yebal nit ñi ci keneen ak keneen ak keneen ba ñu dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon déjà la kilifaam waxoon loolu amul, loolu amul. Te gis nga réalité yowmal qiyam, Yàlla nettal nañu ko. Lépp lu la fa Yàlla nettaliwul, bu la keneen waxee ne nii lay demee ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ko ne ko waxoo dëgg, li nga wax amul. Ndax foofu noonu demaguñ fa, te foofu mbiru kumpa la. Lañ ci xam mooy la ñu Yàlla wax wala la ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Te Yàlla lam ñu wax foofu noonu, laa yatakallamuuna illa man adina lahu rahman wa xaala thawaaba. Yàlla nee na foofu kenn amu fa droit di wax wala kenn du fa wax lu dul koo xamante ni Yàlla moo ko waxloo ba pare. Te booy wax, wax ju jub ngay wax, wax ju jub. Foofu noonu ma tontuwaale fa benn waaye boo xamante ni tey ci commentaire chaîne YouTube bi maa ngi ko dégg muy wax, mu ne waaw, léegi yéen ngeen ne foofu xamoo leen kuñ fa Yàlla di waxloo, léegi nag kon lu moo tax ngeen di weddi suñu mag ñi ak bi demee noonu. Léegi ñun ak yéen ak seen mag ñi ñoo ci yëpp, ñun ñëpp kenn xamul kan la fa Yàlla di jox parole. Ñoom kon lan moo tax ñuy wax naan am nañ fa dara, am nañ fa dara? Gis nga, xoola waxu caaxaan yooyu. Kon keroog yowmal xiyaam li fa am, li fay xew, Yàlla nettali nañu ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nettali nañu ko. Kon lépp loo xamante nit da fay wax te gisuñu ko ci alxuraan, gisuñu ko ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dañ naan ko li ngay wax du dëgg, dara amu ci, dara amu ci. Te ñoom ñëpp dañoo woote woo ci turuxu suufi yi, ñoom ñëpp ku nekk di woote woo ay maqaama fële yowmal xiyaam. Te loolu moom moo sabab sénégalais yi réer. Sénégalais yi li tax ñi réer moom mooy que ne loolu ñoom ñu woote woo ne am nañ ko fa keroog yowmal xiyaam, loolu dong moom moo leen réeral. Loolu moom moo tax tamit sénégalais yi tamit dund gi ñuy dund mooy di mooy Yàlla ak nekk ci bidaa yi wala nekk ci bokkaale Yàlla yi. Looloo ko waral la ñu yaakaar ci ñoom te fekk ni yow loolu amuñu ko. Mi ngoog. Waaw mbokk yi, xam naa li ci jiitu mooy li ñuy wax mooy li ci kanam la mu jiital. Loolu moom ñëpp a ko war a àndandoo defandoo, mooy jaamu ji Yàlla subhaanahu wa taala. Waaye nag bu fekkee ne ci wàllum roy, li mu wax ne boo ne sëriñ bi ñu ne kenn mënu koo roy, mu ne royloo wuñ ñu la nga xamante ni mënuñu ko, comme lu mel ni julli ci géej, wala lu mel ni boole ñoog nag, wala lu mel ni tukki.
Li ci jiitu foofu lañ koy tontu moom mooy kene yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ñu Yàlla royloo, moom la ñu Yàlla royloo. Gis nga lii nii, ñoom buñ koy wax day mel ni que ne sëriñ bi koo xamante ni ku tegu woon ci yoon la, jub xocc, te fekk ni yoo loolu amul. Man nag li ma gëm laay wax ak li ma gis. Mi ngoog, tegul woon ci yoon. Bu tegu woon ci yoon day topp yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, du fent yoonam, du fent yoonam, indi fii yeneeni mbir yoo xamante ni yonent bi xamu ko woon, yaxal ay pas-pas yoo xamante ni ci téere mi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale wu ko woon. Lu mel ni bind ne moom Kaaba ga jële nañ ko Makka yóbbu ko Tuuba, loolu moom moo ko yaxal. Naka noonu tamit bind ne moom du dee, loolu moom moo ko yaxal. Naka noonu tamit bind ne képp koo xamante ni danga aju ci moom, nga nekk taalibeem, su fekkul woon ne danga aju ci moom di nga dugg safara donte benn diir la. Naka noonu tamit mu bind ne képp koo xamante ni, mu ne képp koo xamante ni danga màggal bisub mawlid, mooy bisub gàmmu, dafa mel ni danga teewe xare Badar, danga teewe xare Badar. Ak yeneen i bind yoo xamante ni dafa wuuteeg alquran, wuuteeg sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te moom loolu la bindoon. Kon nag royloo wuñ ñu ko. Bu ñuy roy dañuy roy koo xamante ni dafa tegu ci alquran, tegu ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te kooku mooy kan? Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi mu yaroon. Yàlla ñooñu lañu royloo. Yàlla mu ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana, am ngeen roykaay bu rafet ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Beneen bi mu ne wa in tutiuhu tahtadu, kii de boo leen ko toppee di ngeen jub. Kon kooku dafa am garantie. Kon bu ñuy roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñuy roy. Keneen kuñ ciy teg dañuy lay topp wala bokk àndandoog yow ci roy bi nga roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye sëriñ bi dafa bari ay njuumte, boo ko royee ci ay bindam wala roy ko ci yenn mbir yi nga xamante dañ ko waxal yooyu noonu, da ngay jàdd yoon. Kon daal roy moom kenn dong lañ ñu ko def loo, koo xamante ni boo ko royee da ngay dalay leer ne yow juumoo, ndax dañ koo garanti, mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Beneen bi mooy saxaaba yi, saxaaba yi nga xamante ni Yàlla subhaanahu wa taala gërëm na leen, tagg na leen, wane na ne ñoom ña nga àjjana, te fekk ñoom sax ñi ngay dund. Laqad radiyallahu anil muminina iz yubayi'unaka taxta shajara. Gis nga ko, Yàlla gërëm leen fekk ñoom ñi ngi dund. Kon ñooñu mu ne fa bi hudaahu muqtadi. Kon yoonu yonent yi ak yoonu saxaaba yi lañu war a roy, waaye du yoonu koo xamante ni dafa nekk ci tasawuf ba pare nag bind ay njombe. Mi ngoog, du kooku lañu war a roy. Beneen bi tamit li muy jéem a wax ci naan royloo wuñ ñu ci julli ci géej wala booleeg nag, loolu lan mooy firndeem? Lan mooy firnde que ne moom julli na ci géej? Luy firnde bi? Nettali la rek, nettali la. Loolu daf may dugal ci le fait que ñuy nettali ne moom dafa bañoon koo xamante ni dafay tafsir alquranul karim, daf ko tere woon. Nee na boo fekkee fuñ koy daw, fuñ koy tafsiree, na nga sol dàlli weñ. Léegi loolu noonu ñooñu di weddi wax jooju ne moom waxu ko, bind ko. Léegi wax ji nga xamante ni dañ koy doonante, fan la ko bind? Ak même bu fekkee ne bind na ko, lan mooy preuve bi? Lan mooy preuve bi? Ndax wax la woo xamante ne dañ koy doonante rek naan boole nañ kook nag julli na ci géej, te loolu amul benn firnde, amul benn preuve. Mi ngoog. Waaw, beneen bi mooy li muy dajji noonu Mooy wax ju siiw jooju nga xamante ni ñoom dañ koy wax, moo xam ay mag wala ay xale ci yoon woowu noonu, di ko wax naan sëriñ bi dajji na siraat. Man mii mës naa fekke benn xale mu toog ak ay nit, nit ñooñu jànguñu, moom it sax jàngul, mu leen di wax loolu. Waaye nag xale bi dafa xëroon ci yoon wii nii nga xamante ni di dem daayira, sol ay cant, sol ay baylaat, nangam nangam. Xam nga rek day am fenn foo xam ne dañ la fay teg, mu ñëw di wax ak ñoom. Nee na xam nga ñoom moom ku nekk mën ngaa wax ci sëriñ bi, di la inventé rek wala di déglu kaset yi. Mi nga mag bi, mag bu baax moo nekk, moo waxoon lii, wala diw moo ne woon lii, wala di inventé rek ay wax yoo xam ne dara du ci dëgg. Léegi nag xale booy bi ma fekk ko muy wax ak nit ñi ne leen siraat de sëriñ bi dajji na ko, siraat amatul. Allahu akbar. Man ba ma ñëwee yem ci dama tiit. Ma ne ko li nga wax amul. Ma ne ko li nga wax amul. Ma génne kaamil traduire français boo xam ne arabe la ak français, wan ko ñi mu toogaloon. Ma ne ko gis ngeen ko, gis ngeen ko, liiral leen ko li Yàlla subhaanahu wa taala di wax nan wa in minkum illa waariduha, amul kenn ci yéen lu dul ne dana fa jaar. Fan mooy siraat. Yàlla mu ne summa nunajji alladina taqaw, Yàlla mu jàllale ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko ragaloon. Te ragal Yàlla mooy jëf ay ndigal, bàyyi ay tere. Wa nadaru zalimina fiha jisiya, Yàlla nee na moo pëtëxal tooñkat yi foofu noonu ñu aadanu fa dugg biir safara. Ma won leen ko nii, ne leen nag Yàlla subhaanahu wa taala naka lay waxee lii, nit ñi di ko jàng ba àdduna di tukki, alxuraan di fi nekk, ak bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee ba léegi, léegi Yàlla di changé ay waxam ci lan benn nit moom moo dajji siraat. Yàlla lu mu samp naka la ko doomu aadama mbindeef naan ñëw da koy dajji. Mu ne ko, ma ne leen loolu caaxaan la. Après ñoom si lañ wax ne ah booy yi de mooy loolu, dañuy wax nii rek, te pourtant ñoom ñu ngi ko doon déglu, ñu ngi ko doon déglu. Kon lii nii lu yaatu la ci yoon wii nii, lu yaatu la ci yoon wii nii. Man nag dama jàpp ne weñ gaa nga bañee ca mbandaxaan ga, ndax ay wax la yoo xamante ne dañ koy doonante ci doo gis kenn kenn koo xamante ni ku ñuy déglu wala koo xamante ni ku mag la ci yoon wi di weddi wax yi nii, di weddi wax yi nii. Waaye bal ñoom moom lépp loo xamante ne day yokk seen mbooloo ak di promouvoir seen mbooloo moom ñoom ànd na ci. Da ngay wax lu dul dëgg, lépp lu nekk loo mënti wax laa xare ci, amul benn problème. Fan yee passé déggoon ngeen Gana Messere la mu fi waxoon ci ne sëriñ bi seexal na ba seexal benn sàcc boo xamante ni dafa sàcc ba pare daw dugg ci kër gi nga xamante ni sëriñ bi fa la nekk, nit ñi topp ko. Biñ ko toppee par la suite après ñooñu ko toppoon di ko yuuxoo sàcc yi, moom sëriñ bi ba mu seexalee sàcc bi, ñooñu dañoo wëlbateeku nekk ay taalibeem. Ñooñu lan moo tax ñu génn démentir ko? Li tax ñu génn démentir ko moom mooy que ne dañoo jàpp ne te ñu ko démentir moom mooy ñi nga xamante ni seen maam sëriñ bi daf leen seexaloon, ñu jàpp ne loolu day tuutal seen maam moo tax. Mais su fekkoon ne amul lenn luy laal ci seen maam, duñu ko mës a attaqué ne ko tuubal ci li nga wax, ndax bëri na lu muy waxal Yàlla subhanahu wa taala ci lu dul dëgg ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te kenn du taxaw gàgganti ko ne ko tuubal li nga wax, wala def seen délégation comme ñoom niñ defee woon benn délégation ne Gana na wax kan la maamam sàccoon ba sëriñ bi seexal ko. Ñoom duñ def loolu, gis nga ko. Kon moo lay wan ne ñii lépp loo xamante ni day dëgëral seen yoon bi di ko gën a yokk, ci loolu dong la ñuy dox, amul problème. Waaye lenn la ñuy bañ mooy ku laal seen maam wala nga diingat wala nangam wala nangam, yooyu la ñuy bañ. Moo tax daal vraiment maa ngi soññi mbokk yëpp di leen wax ne leen gi nga genre nit ñi nga xamante ni des fois da nga leen dégg ñu ne ay waxkatu dëgg lañu ci yoon wi, ñii dañuy ñoom dañuy wax dëgg yu demee noonu, nañ leen moytu, nañ leen moytu. Gis nga nit balaa moo mën a nekk koo xam ne day wax dëgg, xam dëgg, Mooy muy tënku ci alxuraan ak sunna. Waaye segam tënkuwoo ci alxuraan ak sunna, yaa ngi ci tasawuf, yow yoroo dëgg, xamoo dëgg, teguwoo ci dëgg. Loolu na leer. Foofu tamit am na lu mu fa wax loo xamante ne lii yàgg nañ koo wax, mooy ñoom nga xamante ne ñoom sufiyanke dañoo gëm ne seen sëriñ si léeg-léeg dañuy dekki, wala yonent bi day ñëwaat fii di am lu mu leen jox, wala ñoom ñuy dekki di gisanteeg seen taalibe yi, wala yu demee noonu, wala genre pas-pas yooyu noonu nga xamante ni ñoom dañ koo gëm, gëm ne ruu yi day tuxoog yu demee noonu. Loolu ñoom lay waxal. Waaw, te lii yàgg nañ ko dénoncé, di wane ne képp ku génn àdduna barzaq ngay tëdd, comme ni ko Yàlla waxee, ilaa yawmi yubaasuun, ba keroog bés ba ñuy dekkal nit ñi. Léegi nag am na ci tappalekat yoo xamante ni dañuy ñëw di indi ay exception, te règle générale bi mooy ku dee dootoo dekki. Waaye nag dafa am ay exception. Exception yooyu noonu Yàlla moom moo ñu koy wax, wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye du keneen. Exception yooyu bokk na ci yonent Yàlla Isa doon am pouvoir dekkil ku dee. Waaw, comme ni ko Yàlla waxee, wa ubri'ul akmaha wal abrasa wa uxyil mawta. Gisoo, wa uxyil mawta, te bu koy def bi iznillah la koy defee. Mi ngoog. Naka noonu tamit Masiix Dajjal, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ñu ko wax. Gisoo, kon lépp luñ ciy gëm lu wuuteeg li Yàlla wax, comme Yàlla règle générale bi mu wax ne ku dee doo dekki, lépp leneen luñ ciy gëmaat ci dalil lay ñëwee. Dalil moom mooy waxu Yàlla, waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mi ngoog. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu wax ne Masiix Dajjal day ñëw axiru zaman, nga xamante ni Yàlla daf koy may pouvoir muy dekkil nit. Loolu dañ koy gëm, loolu dañ koy gëm. Waaw, ak tamit lu mel ni Uzayr nga xamante ni moom dekkil, kon boog Yàlla dekkil na mbaamam ci kanamam. Loolu dañ koy gëm, dañ koy gëm. Naka noonu tamit suñu maam yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaam, moom tamit picc yooyu mu reyoon tamit Yàlla dekkil na ko. Loolu dañ koy gëm, loolu dañ koy gëm. Waaye nag keneen ku indi beneen nettali bu saxul ci alxuraan, saxul ci sunna, dañ la koy delloo, parce que lan la? Yàlla gëmloo wuñu la say wax. Say wax dañ ko war a peese ci balance. Balance boobu mooy ban? Mooy alxuraan ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te la ngay wax loolu mbiru kumpa la, te Yàlla daf ñoo wax ne qul laa ya'lamu man fi samawati wal ardi al ghayba illa Allah. Amul kenn ku xam asamaan, ci kaw asamaan, moo xam juróom-ñaari asamaan yi wala juróom-ñaari suuf la fa nekk, moo xam ci ay malaaka, moo xam fii ci ay nit, moo xam ci ay jinne, kenn xamul kumpa ku dul Yàlla, ku dul Yàlla. Foofu tam am na beneen exception, ndax tey tamit maa ngi gis benn waay boo xamante ni mi ngi commentaire, muy wane ci benn yonent, di wane ne yonent boobu moom lan moo taxoon mu xam lii, mooy yonent Yàlla Yusuf alayhi salaam, ci la mu waxoon ne buur bi di ngeen nekk ci juróom-ñaari, kon bokk juróom-ñaari at yoo xam ne bekkoor lay doon ak juróom-ñaari at yoo xam ne atum naataange lay doon, te Yàlla dafa wax ne moom moo xam kumpa, kon loolu naka lay mën a demee? Te fekk xamul ne am na ay exception foofu tamit. Foofu tamit Yàlla am na ñoo xamante ne da leen a xamal kumpa, waaye la mu wax mooy illa man irtada min rasulin. Gisoo, lu dul lenn ci ay yonentam ñoo xamante ni Yàlla mu wuññil leen kumpa. Mi ngoog. Kon mbir mi noonu la demee. Barakallahu fikum, jazakumullahu xeyran. Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki Daaru Sunna, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Waaw, vidéo bi de léegi lañ ma ko envoyé, waaye vidéo bi war nañ cee def ay taxaw seetlu. Waaw, xam naa nag incha Allahu taala si kanam bëgg naa ci ñëw wax ci li nga xamante ni loolu laa ci xam, ndax am na ay wax yoo xamante ni wax yu jub la, waaye tamit am na ay wax yoo xamante ni Wax yu dëng la wala yoo xamante ni war nañ ko mën a càmbaraat. Waaw, comme niñ koy baaxoo di ko waxee rek ci tasawuf, nitu sufiyanke moom fi mu lay waxee lu jub fa la lay waxee lu dëng. Naka noonu tamit waxi sufiyanke moom dafa jara taxaw bu baax a baax a baax a baax a baax. Doo dégg ñuy riir di jëm ci kenn nit rek, yow nga riir jëm ci te fekk ne kooku sufiyanke la, déedéet. Waaw, ndax seen yoon wi moom moo baaxoo dëng, moo baaxoo jéng. Di olof di wax naan weñ gaa nga bañee ca mbànjaxaan ga. Waaw, tasawuf mënul nekk yoon wu jub, loolu moom mënu ko nekk, parce que jógewul ci Yàlla, jógewul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom moo tax ku ci tënku say wax du jub, say wax du jub. Léeg-léeg nag mën ngaa faxastalu wax lu jub, waaye incha allahu taala daal xam naa ñu ngi ñëw ci vidéo bi. Barakallahu fikum.
Macha allah, macha allah, Abu Jamil, salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi lay ziara, di ziara waa groupe bi yëpp. Lii nga wax nii dëgg la. Waaw, yii pas-pas la yoo xam ne gars yi dañ ko fee gëm, ndax ay du dee day toxoog ba àpp jot mu toxoog lu ne ngay dégg rek. Ba pare nag naan la ay jaana sax ci biir paxak, tojol ya cax ci biir caxak, di la dofloo daal. Waaw, moo tax yi dañ koy gëm ne fii ay ruudu deew ak ay noonu nit ki su deewee wala day fële ji nga am na ñoo xam ne xam lu lañ gëm nii ci wa faa nga daaj yi, mooy fi mu ne tey boo fi nekkee xamoo Yàlla, doon fi am nii gisoo Yàlla, bis boo deewee sa ruu nii Yàlla, maanaam nit jom dañoo gëm ne tanaaxusatu awra arwaax. Waaw, maanaam ruu yi nii di dem ak dikk ak, waaw, maanaam ku dee daal yow affaire ya bu fekkee daal xamoon nga fi Yàlla doonoo fi am, yow Yàlla mun na la fee def affaire yoo xam ne ay pomme, ay banaana yu neex yi daal. Waaw, mais bu fekkee ne xamoo woon Yàlla doon fi am nii am xamul dara ñoom, xam nga ni moom boo ne gisuma Yàlla wala nga ne man ay non non man Yàlla xaw ma nu mu mel ak affaire, dañ naan kii am la quoi. Waaw, bu ko defee nag nee nañ kooku moom ay yu metti la fi doon, ay fasak wala nga doon mbaam ñu lay takki sareet ak lu ne, maanaam mun nañoo gis ni rek mbaam naan ay kii diw la de, waaw diw mi xamutoon Yàlla gi moom lañ def ni. Moo tax yooyu nga fiy dégg rek. Waaw, jékki-jékki naan muus mi toog nii di ñeew ak wala kii nit la woon ak dañ koo alag ak ci boobu daal. Doy na waar, doy na waar, lu ne la gaa yi gëm rek. Man daal te sawu man jaaxal na ma fi rek.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Mohamed axi, xayaakumullah, ñu ngi lay fay nuyoo di la ziar, di fay nuyoo Abu Mohamed bi ci kaw, macha allah, di rafetlu nag say audio nag am na solo lool. Waaw, wax nga dëgg, ñoom sama classe gi ak ñun am lañ ñuy woowee mi ngoog. Waaw, loolu moom dafa bokk ci tasawuf, te pas-pas boobu noonu ci Inde yi dañ ko jëlee, mooy tanaasuxul arwaax, mi ngoog, jàpp ne ruu yi day toxu. Waaw, tey rek ndeysaan maa ngi ci gis xaw ma démb benn vidéo boo xamante ne dañuy wax ne ku ñuy wax Abdallah Yaqin, ñu ne moom moo nekkaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk lu xarib ci man, lu bees. Te laaye ni tamit naka noonu loolu la ñu woote, seen waa ji tamit moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waa léegi kon yonent bi ci gàttal, pour mën nañu wax ne kon ñëw ruwam ñëw na ci ñetti jëmm, ci ñaari jëmm ak jëmmam bi njëkk bi, ak sans compter ñeneen ñi nga xamante ni ñoom ñoo woote woo yonent. Ñoom xataa ba ci Baye Niass mës na wax ne moom mooy yonent bi. Waaw, kon ak ñeneen ñi nga xamante ni ñoo ko woote woo fii Sénégal ak ci biti Sénégal, ci yeneen réew yëpp, jàpp na ruu yi day tuxu. Léegi kon yow ma keroog yomal xiyam naka la ñuy mbugalee benn ruu, kon mbokk benn jëmm, jëmm yi naka lañ leen mbugale? Te li sax ci Alxuraan moom mooy que ne nit ki dañ koy mbugal ruuwam ak jëmmam, ruuwam ak jëmmam keroog yomal xiyam, ndax Yàlla subxanahu wa taala mi ngi wax Ci ñi nga xamante ni dañ leen di mbugal ci biir safara, mu ne kullama nadijat juluduhum, kullama nadijat juluduhum baddalnaahum juludan gayraha liyaduqul adab. Waaw, mu ne saa yuñ leen lakkee rek ba seen der yi yàqu rek wala seen yàpp yi xëm rek, Yàlla mu ne ma remplacer leen gayraha, beneen der, ngir lan? Li yaduqul adab, ngir ñu mën a mos mbugal bi. Loolu maa ngi dégg benn borom xam-xam ndeysaan mu ne ana benn tubaab boo xamante ni loolu moom moo sababoon mu tuub, le fait que Yàlla wax ne waa safara bu ñu leen lakkee ba seen der bi yàqu wala seen yàpp yi xëm, dañ leen di changer beneen der, beneen yàpp, ngiree ñu mos mbugal gi, pour ñuy sentir mbugal gi. Mu ne moom médecin la, mu gis ne nit ki bu deram kon bokk am benn partie ci yaram bu fekkee ne dafa dee, dootul yëgati dara ci métit, dootul yëg métit, mën nga ko dagg sax sànni, comme lu mel ni des fois anesthésier nit, boo ko anesthésier ba der bi dee, dootul yëgati la nga koy def ak yëpp tout. Gis nga, mu xam ne kon alxuraan dafa bokk ci ay kéemtaanam, loolu dafa bokk ci ay kéemtaan. Macha Allah, barakallahu fikum, jazakumullah xayran, Yàlla ñu Yàlla musal ci réer.
Macha Allah, macha Allah, wallahi Abu Jame, gis nga sunna dafa leer, maanaam waxal mbir la yoo xam buy génn dafay leer naññ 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 naññ. Xoolal rek, maanaam gaa yi, wallaahi yéen ñii ñuy wax ay waxaa bis ak lu ne, maanaam yéen seen wax ni mu fiy leeree rek, xoolal ji wax rek, maanaam daal mbirum ay dee dekki amul leen loo cay gëm loolu la la Yàlla wax. Lan la Yàlla wax? Nanga ko leeralee ca Isa alayhi salaam, nanga ko leeralee ca Masiixu Dajjal. Waaw, lii ay xibaar la yoo xamante ne sab yonent moo dikk xibaare la ko, yee alquran ñëw xibaare la ko. Waay waay, kuy gëm nag lii ngay gëm nag, lii ngay gëm. Bu ubbi alquran jàng fa Husayru ak la fa xew yépp nag, nga ne lii waxu saa borom, lii de amoon na fi. Waaw, nga jàng Isa ak la mu la fa xewoon. Waaye Yàlla ba mu koy nettal mu ne ko bi is nii de, yow Isa du yow lay neex rek nga fi raay nit muy dekkeek di raay muy doxok ay gumba yéeg lafañ yéeg, di faji gaanaak lu ne rek, loolu du yow la neex de, mais bi isni ci sama ndigal. Allahu akbar. Maanaam yii yëpp boo koy jàng yow sa xel dafa war a di dellu ci Yàlla, nga xam ne Yàlla rek ay buur. Allahu akbar. Ab yonent lu mu foor foor, lu mu baax baax, bul jël cërub Yàlla mukk di ko joxob yonent. Wallahi wa rabbul kaaba, du question da ngaa tuutal wala da ngaa doyal, mais maanaam Yàlla mooy suñu boroom, Yàlla lañ fi war a gëm, moom lañ fi war a jaamu. Kon yii alxuraan boo ko jàng dafay neex, nga ciy gis rek Yàlla na muy màggalee boppam rek. Ndax nag moo màgg nag, ndax dafay def lu fi kenn deful rek. Xaaliqi kulli shay'in, rabbi samawati wal ard, rabbul malaikati, rabbul izzati wal jabarut. Ay waay, Yàllaa ngi nii waay. Yii ngay xamee Yàlla, nga xam ne daal Yàlla du fi moroom rek. Mii tëb fii di soom naan noonu wala Yàlla gis naa ko, xam naa Yàlla ak ñoo la ko Yàlla nga am noo lépp Yàllaak wala maay Yàllaak noo Yàlla génn sa jëmm ji di soob. Lu ne ngeen gëm ko rek, ay deedeek nii. Nit ku dee nii ngeen ne mu dekki na fii ci àdduna bi, loolu c'est faux. Pour muy leer ma ñëw. Macha Allah, macha Allah. Li tax ma def allahu akbar mooy li ngay wax ak ni muy leeree rek, ak ni muy leeree rek, ak fi nga koy teg, fi nga koy teg. Ndeysaan, xam nga yaa ngi nii, maanaam pour wekki wax jooju rek Gis nga aay bi ngay indi kullamaa nadijat juluuduhum baddalnaa. Waaw, ndeysaan, bu seen dere demee ba changé rek, Yàlla soppi indil leen beneen ngir ñu gën a mun a mos rek. Maanaam ni ngay wax nii di wax aaya Yàlla lii la wax, yonent bi lii la wax. Léegi nag fi mu ne ki fi ñëw naan ay ruu day tuxoog wala noonu dugg ci jëmm jéeg noo bàyyi mun na fi doon nangam ak léegi ki nii su doon wax lii bu ko dugal sa bopp moom du fi indi aay wala xadis de, du ñëw ne fii la ko Yàlla waxe wala yonent bi fii la ko waxee. Xam la leen nekk naan noo bàyyi nag bu ko weddi nag déggoo ko nag non booy nag yéen da ngeen di diingan nag wala da ngeen a sob, waaw yéen bàyyi leen contre nag. Waaw moom yii la fi nekkee daal man di théorie ba pare naan du indi argument. Léegi nag soo ñëwee indil ko nag Yàlla nee na yonent bi nee na, mu ne bàyyi da ngay diingat, bàyyi contre nga ak bàyyi waxaa bis nga. Non man moo tax yéen ñi fi tuddee ay wax xam naa ne du ngeen waxaa bis, man xam naa loolu ndax li ma koy xamal mooy man mi dañ ma koy wax. Waaw man bañ ma nee waxaa bis nga rek laa xam ne waxaa bis ndeke gaay dañuy tooñ daal, parce que man wóor na ma rek fa wallaay fa wa Rabbul kaaba du ma waxaa bis, man loolu moom dawaa wóor, man du ma waxaa bis. Yàlla it yow sama boroom xam nga ne man mii du ma waxaa bis, xam nga ne ñi fii jiñ waxaa bis yëpp duñ ko jébbul wuñ ci kenn, yow lañu gëm, yow lañu yaakaar ne sa diine ji kat li nga fi wax loolu lañ fi gëm, ñu tuddee ñu ay waxaabis. Kon nag man bañ ma ko fi tuddee laa xam ne ndekki gaay dañuy tooñ, kuñ fi waxati waxaabis ma xam ne c'est faux, parce que man xam naa ne duma waxaabis rek. Ni ma ko xamee sama bopp gii laa ko xamee ci ñiñ koy ji ñëpp, ñiñ ko fi tuddee ñëpp duñ ko. Kon daal ma ñëw ma ñëw ma ñëw. Kon daal di wax ne dëgg la quoi, parce que tey bu fekkee ne dangaa gëm ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñëwaat ak lu ne rek moom daal si yoon moo tax xam nga lii tey ku gëmoon rek aay bi Yàlla wax ne min waraihim barzaqun ila yawmi yub'asun, benn aay bi rek soo ko gëmee di nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ñëwoon sa kanam ne maay moom rek, maa feeñ feek xonq fëleeg wala léegi maa ko kiiw ak wala sirru bi ci man ak lu ne doo ko fi gëm. Ndax kat Yàlla moo ne ku dee nii dafa am sa dig wu dox sa diggante ak waa àdduna, muy lan? Barzaq ba kañ yow mi yubaasuun. Waay waay lii jullit bu ko jàng du ko war a gëm na xam ne lii sa waxu saa boroom la. Man mii kat Yàllaa wax lii, sama boroom man ki ma bind moo ne ku fi dee am na dig bu dox sa diggante waa àdduna ba kañ yawmul yubaasuun, bisub dekki ba. Bisub dekki ba. Kon naka la nit di ñëwee sa kanam naan la man la sa baay ak maa fi dikkaat ak ñee naan maa yonenti beeg, ñee fële noonu naan noom nit bu ñëwoon nii sax soppalu ko nii comme sa yaay sax par exemple man sama yaay gaañ na, Yàlla na ko Yàlla yërëm dugal ko àjjana firdawsul ala mook sam papa yëpp, yërëm tamit waajuru ñëpp. Tey jii bu sama waajur dara ñëwoon ne fëleet sama kanam, nga xam ne dangaa tëj sa buntu, tëj sa néeg, tëj fenêtre tout, moo xam day fëq dal ba dugg ci biir baa mu bënn ardoise wala lu ne jemeet na weex tàll. Waaw, maanaam na ànd ak leer nag bu yegsee sax ñëw ne jameet. Waaw, naan noo doo man la sa baay wala man la sa ndey ak ma dama dekkeek wala defal lii ak defal laa. Te en général kat yooyu bu ñu fi ñëwee dañ lay posone de, dañ lay posone loolu sax naa ci dikk nag. Waaw, gëm loolu fi dara baa ñu wedd loolu fi dara baa ñu jëf loolu fi ab biddaa nii buñ fi dikkee. Waaw, ndax bu ñu dikkee dañuy profitoo ci yow comme gëm nga leen fi rek, gëm ne kii dekki na fi rek, moom it day profitoo, ndax liy def loolu sayaatiin la, saytaane yi ñoo ko fiy def di nax doomu aadama yi. Kon daal di wax ne ca dëgg-dëgg Ab jullit naka lay gëmee ne nit mun naa dee dekkiwaat ñëwaat fii ci àdduna ba fi doon yonent bi ah di fi doon keneen ak keneen ak keneen. Yonent bi li muy foor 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 yëpp génn àdduna, ndax Yàlla la ko innaka mayitun, waaw, da ngay dee, da ngay génn àdduna. Lii la ko Yàlla subhaanahu wa taala wax. Waa léegi nag ba ko boobu loolu amee nag, kon moom naka la fi dellusiwaat, ndax Yàlla ne min waraa'ihim barzaqun ilaa yawmi yub'asuun. Lii leer na, ma ñëw.
Macha Allah, Cheikh Mohamed. Non, alxuraan dafa leer. Allahu akbar, alxuraan dafa leer, alxuraan dafa leer. La moo tax Yàlla di wax naan ñu qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin. Booy wax ak nit ñi, wax leen lan mooy seeni preuve su fekkee li ñuy wax dëgg la. Allahu akbar, mi ngoog. Beneen bi tamit, gis nga même xataa ba bu fekkee ne dañoo wax ne ruu yooyu noonu Yàlla du ko mbugal ndax ruu yu baax la yu demee noonu, même xataa bu fekkee ne dañoo nar a dugg àjjana, nit ki buy dugg àjjana ruuwam du des ginnaaw wala jëmmam des ginnaaw, déedéet, moo jëmmam ñoom ñooy ànd duggandoo àjjana. Waaw, mook jëmmam ñoom ñooy ànd duggandoo àjjana. Waaw, looloo sax bëri na ay tegtal. Yàlla ñu Yàlla musal ci réer, wallaahi. Te bu ñuy wax ak yow nag dañuy jàpp ne yow yaa xamul dara, ñu naan yéen da ngeen a réer, fi ñuy waxee lañ xamul wala yu demee noonu, te mënuñu la wax dara lu dugg sa bopp.
Bu ko defee nag maanaam en général kii dikk ñëw di jommale di la tiital, xam nga jinne yi dañoo garaaw, dañuy sànke wallahi seytaane. Maanaam jinne bu gëmul Yàlla laa wax nag, am na jinne yu gëm, mais jinne seytaane bu dikkee ba feeñu nit da koy posone. Maanaam tey ki nga xamante ne kan na sunu ba jinne ñëw sopplu ko fi dara ak leer gu weex tàll, moo xam day biir bu duggee sab néeg wala ngay dox ba ci digg àll ba dara génn. Man mii rek mus naa bi ñuy nekk Jurbel di jàng alxuraan, am na benn jour boo xamante ne dañoo génn. Waaw, dañoo génn boobu ñu nga ca daara ja rek. Waaw, ñu génn dem fenn, te jour boobu dañoo tere woon bu leen génn, ñu daal di génn. Bi ñu génnee ñëw ba ci benn daqaar rek, am lu génn njool ca kaw ni fu ngeen jëm, affaire bu garaaw, wallahi du ma ko fàtte bu mukk. Waaw, loo xam ne sut na daqaar gi nii ma koy ñun ñëpp ñu koy gis, te fu ngeen jëm, ñun ñëpp ñu daw. Waaw, daal di dellusiwaat ci kër gi quoi. Waaw, léegi nag ñun suñu sëriñ maanaam dafa yéeme woon quoi. Léegi nag ñi ne fi naan ay non, est-ce que du sëriñ beeg nangam naa ma leen waay ci waay yow loolu kañ ko ab saytaan rek, maanaam saytaan mun nañu feeg jéem a gëmloo suñ sëriñ nen léegi kii du fi nit wala kii moom Yàlla la fi baa dara rek. Lii du dara, saytaane moo taseeg ñun rek, maanaam jommal ñu wala ab rab baa dara rek mu jeex. Affaire bu simple la rek nii. Mais bu dee gaay nuñ jë ay non gaayen kañ moom di nangam nangam ma ñëw sax wala moo gudd. Bu ko defee nag kon loolu ki nga xamante ne ngëmam foorul yooyu da koy jommal. Su gisee yooyu rek day tiit daan ne ay waa yow ay ah comme moom tere woon nañu gis nañ fi lii nangam naa, est-ce que du sax moom, parce que ñu bari sax am nañ naan est-ce que du diw sax sëriñ bi quoi, suñu sëriñ, waaw, est-ce que du moom sax, waaw. Ah te moom wax dëgg Yàlla tere woon nañu ba pare daal di génn dem fa muy dem ne bu kenn génn. Ah suñu gisee loolu kañ génn nii rek daal di gis lu garaaw nag. Waaw, léegi nag loolu garaaw doonul ay affaire yu kii daal. Waaw, mais fi mu ne bu doo am yoo xam bu doon ay laa illa ay sëñ diw kooku du nit de, waaye ñun kañ ba mu ñu teree nag wala bañ génnee nag wala noonu xola bañ gisee lii gis laa nangam nangam. Ah bu ko defee fekk lu simple la rek, du dara. Waaw, sayaat jinne moo tase gi yéen soppaliku njool fa ne ca kaw tiital leen. Waaw, kese lii dong la. Waaw, xëj na sax boo moytu fàtte ñoo def askar ba dara rek.
Waaw, bu dee gënd kii nag gaa dañ fay jéem a jom, bu ko defee yooyu la lay sànke. Maanaam soo déggee mën la jinne wala sayaatiin bu ñu ñëwee ba feeñu fi ni dañ lay posone. Poson nga mooy dinañ la fi indil ak bokkaale baa ñu indil la ak biddaa. Waaw, ndax en général dañ ci jékki-jékki rek ne jameet sa kanam tëb naan la non non wala léegi nag yow boo julli woon julli sàngam te julli ko boo ko xoolee bokkul ci diine ji. Ah, kon kooku bu la feeñoo lu mu mënti mel, lu leer nga lu mu ko wër wër, ndax am tey mu dara mënoon na fee feeñu nii rek leer nañ indi fi mu taxaw yëpp di biir yi lépp di tàkk weex tàll. Naan waa kii nag mooy kan ne kii xanaa ab yonente la wala kii moo fi kan rek, fekk dalaa bëgg posone rek. Waaw, bëgg laa sànk. Jinne mun na fi soppalu ko loolu lépp pour sànk doomu aadama. Moom nu mu mën a dugalee nit safara rek lii la fi wër. Yàlla nañu Yàlla musal seeni pexe. Waaw, bu ko defee nag sànk nañ fa ay nit ñi tëb naan leen yow léegi yaa ab yonent nga. Ah, ñu am ñu fa lee nee mu sànk leen fa, ñu naan ko duma deew ak ah ñee taxawee ne naan noonu gis naa yàllaak. Ah, des fois mu feeñu la sax ci ay feeñun yu bon, tëb naan la maa Yàlla, nga laay gis naa Yàlla. Ah, wala mu jël la rek luxul sa bët yi yóbbu la fenn foo musta xam nga tëb naan maa nga aras. Ah, affaire yoo tax Yàlla nañu Yàlla musal, wallahi wa Rabbul kaaba, Yàlla nañu Yàlla musal. Bu ko defee ma ñëwaat. Abu Jamil, bi may nekk ci daara ji amoon naa ndeysaan benn góor goo xamante ne ñun ki ñu daan jàngal xuraan, maanaam suñu sëriñ nag ku baax la, ku bëgg sunna, nitu sunnit quoi, njabootam yëpp macha allah ñu ay jàmbaar. Waaw, jàmbaar di def daaw bu rëy ca Jurbel. Yal na ko Yàlla sàmm taaru ko, njabootam yëpp macha allah, yal na ko Yàlla kàttanal, parce que yombul yombul. Waaw, su ma nee yombul rek xam naa. Waaw, dama gis rek, waaw, dund rek, fekkee rek, xam lu bari rek ndeysaan. Waaw, waaye naxante ba pédagogie ba rek di jàll sa daawa ndeysaan. Yàlla na ko Yàlla sàmm te aar ko. Bu ko defee daal kon ba ñuy ne ca daara ja mus nañoo toog kenn koo xam nee na aarif billaa la. Waaw, ñëw nii foofu. Boobu suñu école ay sàkket affaire yooyu, mais bañ demee ba tabax ko nag ndeysaan mu ñëw di visite chantier ba. Mais nee na aarif bi laal de mu ngi jóge woon fële ca côté Gosaas. Waaw, ku ma soppoon parce que yiwaay ba, rafetaay ba, taar ba. Waaw, mais man nag dama Yàlla daf maa dimbali parce que avant mooy jóge Dakar fii kan su bu baree bari dañ na sa bopp, parce que sama waajur Yàlla na ko Yàlla yërëm, dafa doon koo xamante bàyyiwuñ woon noonu daal, daf ñu doon leeral yu bari, di ñu wax nangam bokkaale la, sonn ci ñun daal ci diine ji rek. Waaw, leeralal ñu biddaa yeeg kannasu geeg lépp daal ba mu leer rek. Moo tax bañ demee foofu it, ah sant Yàlla biñ jugee Ndakaaru fii dem foofu di fa jàng, am na yu baree bari waaw dañ ko faa leeral daal, parce que am na yu bari, parce que xam rek àll baag fii du benn. Waaw, ma ñëw ma ñëw ma ñëw.